Sibassor bi. Waaw, docteur Ousseynou Diop mooy ki nga xam ne professeur la à l'université Cheikh Anta Diop, mu nga fa di jàppale étudiants yi. Benn étudiant bu dëkk commune Sibassor sonnatul ci université ba ndax docteur Ousseynou Diop. Seen hôpital bi ñu amoon université, docteur Ousseynou Diop moo ko équipé ak ay partenaire am. Docteur Ousseynou Diop ci def lu baax rek ci la nekk. Docteur Ousseynou Diop mooy borom ñaari doctorat yi, mooy docteur en médecine nucléaire, mooy borom passeport diplomatique international, mooy borom partenaire yi. Fu ko neex tey mu fanaani fa ci Sénégal, moom rek moo ko am. Docteur Ousseynou Diop, tubaab yi soxla woon ko lool, bu ko ne coppet yóbbu ko, mu bañ ba wut ku ko bañ lee, mu lank ba wut ku ko lanklee, ne damay jàppale sama population, damay dem servir sama réew Sénégal, damay dimbale sama askan muy Sibassor. Kii moo ñu bëgg. Docteur Ousseynou Diop, yow yaa bëgg commune Sibassor. Docteur Ousseynou Diop, yaa ñu yërëm. Docteur Ousseynou Diop mooy ki nga xam ne ci dimbale jigéen ñi rek ci lay dox, léppam ci jigéen la ko commencé. Moo tax ma xam ne lim bëgg dina ko am, ndax jigéen mooy réew, jigéen mooy àdduna. Yaa ngi dégg, docteur Ousseynou Diop, bu ñuy wax ci say qualité du ñu pare, fii la ñuy fanaan tey. Mu bañ ba ut ku ko bañ, lank ba ut ku ko lankle, ne du dem ci réew tubaab yi, ndax kan ñun mu wàcc si di dox ci naaj bu tàng bi, ci guddi gi, ci taw bi, ci xaaxaam yi. Mu docteur Ousseynou Diop waroon a dem ci dund bu neex ba, di dund ca neige ba, ca glace ga, mu xañ ko bokkam, xeex ak bakkanam ngir kan? Askanam. Kii mooy gor. Yow yaa bëgg waa Sibassor, yaa bëgg commune Sibassor. Yow soxla woo commune Sibassor, commune Sibassor moo la soxla, ndax li ngay am, am nga ko ba pare, am nga ay moyens, am nga lépp, am nga ay partenaire. Boo amul partenaire doo liggéey. Bu dee xam-xam bi jotee nga dem voté ji da carte nag mooy fal. Ànd ak docteur Ousseynou Diop, moom rek laa àndal, waaye vote bu jotee nga dem votel keneen, waxuñu loolu. Nañ votel docteur Ousseynou Diop mu gagné commune bi, ñu am suñu jàmm, am suñu njëriñ. Kii ku ko bàyyi, bàyyi sa njëriñ. Mooy le meilleur candidat de la commune. Kon sama jigéen ñi, ñi nga xamante ne nag bindu woon nañ te jotaguñ seen carte, nañ dem jëli seen carte, dem ca mairie ba yóbbu seen récépissé, jël seen carte. Su ngeen ko jotul, ngeen ñëw wax ko ku ci mel ni Abdourahmane wala docteur Léo. Loolu mooy li gën a am essentiel, mooy vote bi. En tout cas daal, maa ngi leen di ñaan, sama mbokk jigéen, yéen ñëpp na ngeen ànd ak docteur Ousseynou Diop. Buur bu fi falu, jigéen a ko fal. Jigéen ñi ñooy fal, ndax jigéen ñi ñoo gën a takku, jigéen ñi ñoo ànd ak gën a am pas-pas. Kon am naa yaakaar ne rek docteur Ousseynou Diop li mu bëgg dina ko am. Ngalxayaay fii nag, li ma neex si ñoom, benn lañ. Pël yi buñ la lakkalee séeréer nga yaakaar ne ay séeréer lañ, séeréer yi buñ la lakkalee pël nga yaakaar ne ay pël lañ. Kon yépp benn la, ñoom benn bopp lañ, kenn mënu leen a xar yaa.
Nga pikir ñi nga jox doom ñi nga antare.
Ñii nga pikir ñii nga antare.
Yaay docteur ci biir famille. Yaay docteur ci biir famille. Waaye ñi nga pikir ñi nga jox doom ñi nga antare.
Yaay docteur ci biir famille.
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 Ñi nga pikir ñi nga
Ñoo ngi antare.
Waaw, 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 di nga jàll, di nga jàll, jëluma parole, damay seede rek, ndaxte waa Ngalxayaay yi.
Jël nga ko de.
Waaw.
Joxuma la ko.
Naa ko nangu, ndax nee naa la man li may bëri kese, bu ma jàkkaarloog Ousseynou day naaw.
Xaaral, xaaral ma nanguwaat ko nag.
Ndax xam nga ne Ousseynou daa faj sama put bii te mënu ma woon a wax. Léegi nag dama yegg di wax ba faw. Yéen nag dootuma leen ko wax, ndax chaque jour ma ñëw wax leen ko. Aïssatou, man ku dagg samay wax ak ku nopp sama jëkkër laa yemale. Waaw, neexuma. Ngalxayaay gi lu ma fi xamatul amatul njëriñ, te foog naa ne mënuma am ñaari semaine te ñëw ma Ngalxayaay. Waaye nag dama fiy dégg lu ma neex. Gis nga fi su ma fi doon dégg loo xam ne du noonu, du may nettali, waaye man lu ma yëg mu siiw.
Su bés ba le 23 na nga voté professeur Ousseynou Diop. Li ñu bëgg mooy mu am une majorité écrasante, mu rawee leen lu baree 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 bari. Mën naa nekk te xam naa ne luy nekk la.
Donc may wax ne commune Sibassor dafa mel ni 10 bureaux de vote moo fi am. Suñu objectif mooy 10 bureaux de vote yooyu yépp bu si nekk mu raw fa, mu jël fa pay. Bëgguñu sax ñu naan si 9 bureaux de vote yi la jël pay, waaye am na benn bureau bu mu jëlul pay. Na jël pay si tout dans tous les bureaux de vote. Donc vraiment ñu ngi leen di yaakaar yéen waa Ngalkhayaay, ndax mobilisation bi wane na ko, mbégte bi wane na ko, ndax yéen a ko wax, daf fee def loo xam ne mosu fee am, mbaa bu dee mos na fee am tamit géej na. Comme def na fi nag loo xam ne mosu fee am, vraiment ngeen war koo defal loo xam ne mosu leen koo defal kenn.
Yi rafet na, am na solo. Ku wax lii it wax lële. Je pense que balaa ñoo jàll ñu wax ci lii nga xam ne mooy spécimen yi nga xam ne ñu ngi ko joxe. Lu am solo la. Li tax mu am solo mooy wax nañ fi ay qualité docteur Ousseynou Diop, wax nañ fi bëgg gi bëgg Sibassor, wax nañ fi donc engagement bi mu am pour Sibassor. Waaye loolu li koy mottali mooy lii. Donc au soir du 23 juin ñu mën a wax vive docteur Diop ak la coalition Bokk Gis Gis. Donc li koy mandargaal nag spécimen bi mooy lii, ñaari loxo yi jàppante, ñu xamante ko bu baax, xàmmee ko bu baax ba ci bés ba ñu mën ko ràññee. Spécimen bi nag du am photo docteur Ousseynou Diop, ñu xam ko bu baax, amul photo. Waaye li ci ëpp solo mooy ñaari loxo yi nga xam ne jàppante ne muy bokk gis-gis, bokk doxal Sibassor. Looloo ne ci spécimen bi. Kon ñu xàmmee ko bu baax te xam ne lii mooy suñu arme su fekkee ne changement bi ñuy wax bëgg nañ ko. Kon ñu ñëpp ñu dégg.
Bi Yàlla dogal mu feebar, soo demee si poste de santé Sibassor, su fekkente ne ordonnance bi 1000 la, yow 1000 francs kese ngay fay, muy 20%. Su fekkente ne 2000 la, 2000 francs ngay fay. Su fekkente ne ordonnance bi sax officine la am, maanaam si pharmacie yi, foofu 50% la. Su dee 1000, xaaj bi ngay fay, 2500. Mutuelle wolof woyofal paj bi fay lu des. Waaye carte yi dañoo pareegul parce que am na si loo xam ne Pa Waly Diouf bu mutuelle woyofal paj bi bu Sibassor da ko see war a def ay enregistrement, moo tax bi joxaguñ ko parents yi, waaye carte yaa ngi fii ak monsieur Faye yépp a ngi fi. Donc pour wan leen rek lii spécimen la, mais carte yi bëri nañ. Donc loolu kaddu sant la, kaddu ngërëmante la, kaddu vraiment jaajëfal docteur Diop ak docteur Sène judeel loolu. Te loolu aussi wax leen ne même su dee man politique ma de, waaye lii moom politique développement ak social la, man dama si ànd à 100%. Parce que ku mën a jël une partie si faj sa doom ke ko xam léegi feebar nuñ bëree ak koom-koom bi tam nu mu jafee, ku la jëlal charge loolu vraiment da nga ko war a sant gërëm ko. Pay bi rek ñun lu ñu ko mën a fay mooy lu muy yootu ñu jàppale ko mu jot si. Loolu rek mooy pay bi, du sol yu rafet yi, du tàccu yi.
Sonn na fi loro, mu ngi dox di dem di jaabante affaire yooyu, sonn na ci trop. Abdourahmane presque mooy suñu coordinateur, ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Birama mi aussi ku jar a gërëm, parce que moom it moom moo doon jóge Sibassor ñëw fii di ñu jàngal machine. Kon Birama jar naa gërëm. Bu loolu weesoo, jeunes yi, Moussa, ngir Yàlla na nga gëstu jeunes yi, dégg nga, yow xam nga, man xam naa. Waaw, gëstu jeunes yi. Le soir du 23 daal damaa bëgg ni ne vive docteur Diop. Voilà, merci.
Réew mi di ko ñaanal képp ku teew fii. Et docteur Diop et daf ñuy jëriñ booba moom soxlawul commune bi. Kenn ku nekk teg nga ci sa bët, xanaa kay soxor moo fi mën a nekk. Voilà, moo docteur neexut ma, waaye kenn ku nekk teg nga sa bët ci li docteur liggéey fii ci tund bi. Dañ leen wax dëgg. Léegi nag yéen waa Ngalkhayaay ak waa Ngoloj yëpp, li ma leen di ñaan moo di ne keroog le 23, ñii dañu naan 5 heures, ñii naan 6 heures, avant 10 heures ci suba nañ dégg wiiw docteur Diop. Ok.
Jigéenu Ngalxayaay, maa ngi kontaan ci yéen. Jigéen ñu am jom ngeen, parce que lii bon ñu defal la ko nga di ko feetal oo kooku dana ci am kontaante. Ñun de am nañ machine, ñu ngi ci liggéey ba pareegu, mais bu paree incha Allah seen bés bi ñun danañ ko roy te danañ leen oo yéen waa Ngalxayaay aussi da ngeen ñëw. Et docteur Diop nekkul moom moo soxla commune bi, commune.
Asalaamaaleykum waa Ngalxayaay, asalaamaaleykum waa Ngoloj, asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sibassor, asalaamaaleykum waa Bokk Doxal Sibassor. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonenti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu waajur, di sant ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fi teew tey, di jiital sant suñu papa yi nga xamante ne ñoom ñoo fi toog. Ma mën cee tudd kenn muy sama papa muy Bawaali. Tey sama xol sedd na lool, am naa fit nag tey fi ma nekk nii, parce que gën na neex ngay dugg ci dara gestu gis say waajur ñu ànd ak yow. Bawaali, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom, yal na la fi Yàlla bàyyi. Say doom kontaan nañ, macha Allah. Ah, maa ngi nuyu aussi waa ñi fi ne fi yëpp, ah, jeunes yeeg mag ñi, xale yëpp, di leen di sant. Tey nag danaa wax en tant que Moussa Sène doomu Ngalxayaay, mais danaa wax également en tant que Moussa Sène doo Bokk Doxal, membre du mouvement Bokk Doxal Sibassor. May njëkkee nag en tant que doomu Ngalxayaay aussi, fas yéene jàkkaarloog yéen waa Bokk Doxal Sibassor. Docteur Ousseynou Diop, li ngeen fi def rëy na lool, ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Jërë ngeen jëf, mais bul wàccagum de, des na de. Fii nii liñ fi war a def moo bëri. Waxoon naa ko fii biñ fi ñëwee keroog, ma ne leen dañuy door a commencer, c'est le début du commencement. Dese na la lu bëri, parce que jigéen ñii bëgg naa ñu leen jàppale lool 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 lool. Jigéen ñu am jom a ngi nii, jigéen ñu jara jàppalee ngi nii. Su ma toogoon Kaolack gis ay jigéen romb buntu hôpital, ñi di dem di fóoti, ñi di dem defe leen, sama xol dafay jeex. Jot na loolu jeex. Lépp loo xamante ne yow sa xam-xam, sa xel mu sell mën nga koo def pour jàppale ñii, dënkaat naa la ñii tey. Bu leen mës a bàyyi mukk, parce que yaakaar nañ la te duñ ko mës a teg ginnaaw. Ibrahima Faye wax na ko fii léegi, nee na nga gëstu jeunes yi. Bàyyi naa la ko, yow yàgg ngaa def ci jeunes yi, parce que man maa ngi nii. Ba ma amee sama bac, moom laa njëkk a woo université, mu may orienté di wax defal nii defal nii ba ma nekk tey docteur. Kon kii su waxee na nga gëstu jeunes yi, mu toog nekk un professeur, Ibrahima, sa message bi jàll na ci kattanu Yàlla suñu borom. Kii am naa ci moom yaakaar. Docteur, ba tey Ngalxayaay nit ci dañuy nekk fii di wax, mais ñun ci programme la ñuy wax. Dafa am lu ma seetlu ci côté Ngalxayaay ak li ko wër, xorom saa ngi yéeg de di avancé di ñëw. Ñun yaakaaruñu dara lu suñu tool yi. Léegi suñ seetaanee bu avancement salaire bi ñëw ba jël suñu tool yi, fan la ñuy xel di continuer dundee suñu parents yi? Yow ci sa xam-xam, heure boo demee ba nekk fi, defal ñu benn programme boo xamante ne xorom si na arrêté. Am na ñuy naan ay docteur bu ñëwee day jaay te day jaay suuf yeeg yow. Yow looy doyee suuf? Looy doyee suuf laa xamul loolu laa. Ma leen di wax ne loolu ay wax yu yàqu la. Rassuré wu leen ci, yaakaar naa su leen gënu la rassuré, garanti leen seen suuf, amul kenn koo xamante ne mën na jóge fa la ñëw am leen lu mu wax ci seen suuf.
Wurusuñu ko, ragaluñu ko. On est en politique. Nit nag bu bàyyee léppam ndax yéen, nit bu la mënalee loo mënalul sa bopp, mënal ko lu mënalul boppam. Dama ne Ousseynou du leen ko wax, mais am na ñoo xam ne ñu ngi koy jéem a suuf pour am outil yi ci la mu am, waaye Yàlla nag moo bind wutale. Ki xees Yàllaa ko bindee xees, ki ñuul Yàllaa ko bindee ñuul, mais gëmal sa ñuul gi te bàyyi ko xeesam. Kon Ousseynou Yàlla moo ko def ni mu def. Ku bugg a noppal nag, bàyyi ko ni ko Yàlla def. Ousseynou, yal na Yàlla sàmm la, ndax yaa baax boobu sax cat la. Man du ma noppi di ko wax. Kenn àndut ak fii BDS si docteur Diop pour dërëm, mais ay action lañ ko nawee. Muy lan? Doxal dëkk bi. Kuy doxal dëkk bi nag ak ki ku yaakaar naa ku bugg a kii yaakaar naa.
Kamolange Docteur Diop ñakero ni ban goro mosu kam goro fiya pele ala manyina kamolange Docteur Diop ñakero ni ban iwai Docteur Diop le kero ni ban
Ak Bokk Doxal Sibassor, fi ñu jëm ak yéen dafa weesu foofu. Maanaam ni ñu ko waxee sànq, ndorteel la rek. Yéen a ngi soq, yéen a ngi wol, mu teggil leen seen coono, mais aussi dinañ leen accompagner ba wol boobu ak soq boobu aussi ngeen mën a xamaat yeneen pexe yu ngeen ciy def ba mën a transformer céréalière boobu di ci bàyyeekoo. Et loolu nag, balaa boobu dinañ leen indil ay formateur, ñu former leen ba ngeen xam dugub boobu su ngeen ko soqee, wol ko, ban beneen njëriñ la leen mën a indil pour que seen koom-koom mun fee jaar naat ba faw. Wax naa ko sànq biñ fi njëkkee ñëw di ko wax, mu indi nekk coow ci dëkk bi. Ah, ñooñu de dañuy wax rek, duñ def dara. Duñ def dara. Waaye tey de yaakaar naa ne weddi gis bokk ci. Ñu indi machine bi, ñu ne waaw, machine bi ñëw na, waaye du fi tàkk parce que courant bi courant wu maire la. Yaakaar naa ne lamp yi di tàkk nii te courant bi nga xamante ne nii man li ma fay impôt maire fayu ko, maa ko ci ëpp doole. Donc kon lii war na firndeel ne lañ leen daan wax ay nax la woon. Dëgg jaa ngi nii tey, leer na nañ ni làmp yi du fi am, am na fi, du fi tàkk, tàkk na. Ñu dégluwaat bokk bu subaa lan la ñuy wax, waaye lu ñu munti wax rek ngeen xam ne ñu ngi waat fii te taxaw di leen xaar. Lii nag su amee, comme ni ma ko waxee woon, dañu koy gërëme seen doom, seen doom di docteur Moussa Sène. Newoon naa leen waa Ngalxayaay, waxuma leen ngeen jàppale ma de, dama bëgg ngeen jàppale seen doom di docteur Moussa Sène, ndax xam naa ne sunu borom suturaal na ko ba mu am ay lijaaya sax yoo xamante ne nii, ah, wax dëgg weesu na fu muy maanaam toppe ci nit ngir ñu indil leen fii Ngalxayaay te du leen nax. Ndax docteur bii tey mën na nekk pourquoi pas maire commune de Sibassor, et pourquoi pas directeur général, pourquoi pas ministre de la santé, et pourquoi pas même président de la République. Ndax kat ñi ma lim noonu ñu gën a kawe, nekk fonction yi gën a kawe ci réew mi, docteur Léo ña fa nekk tey, docteur Moussa Sène moo leen ëpp diplôme. Kon docteur Moussa war na mun a toog foofa tey nekk doomu Ngalxayaay. Loolu nag balaa moo am, il faut que yéen doomu Ngalxayaay ngeen jàppale seen doom mu am fu mu jaar ba mun a yegg foofu. Te incha allah ñun de sunu rakk la, duñ ko seetaan te dinañ ci ànd ak moom ba mu yegg fi nga xamante ne nii loolu bokk na ci sunu mébét ak sunu éene su diggante ak moom. Ginnaaw machine bi, comme wax naa ci waxaat ci tey mooy troisième fois, yaakaar naa ne mun nañ koo romb te dem ci leneen. Am na luñ fi joxe sànq muy couverture maladie universelle, moom it bokk ci lenn li nga xamante ne nii ñu ngi koy def ngir jàppale askan bi. Xam nañu jafe-jafe àdduna fi mu toll, te xam nañu ne parents yépp du ñoom ñëpp la sunu borom suturaal ba seen loxo jot seen ginnaaw, te xam nañu ne feebar dafay bette, te sunu doom yi nag ñoom it dañu am ay droit, muy li ñu naan droit à l'éducation ak droit à la santé. Moo tax ci coobare sunu borom mu jàppale ñu ba ñu mun a taxaw tey ne xale yooyu dinañ leen jàppale Accompagner leen ba lépp loo xamante ne nii nekk na gàllankoor buy jógee ci wàllu wërgu, ci wàllu ñàkk santé, du dal gone yooyu. Moo tax ñu indil leen couverture maladie universelle. Couverture maladie universelle boobu nag, ah, kii wax na ko sànq, monsieur le directeur, ma koy nuyu au passage, di ko remercier également ci taxawaayam bi mu am ci xale yi, ndax jàpp nañ ne képp ku fi nekk rek di gunge xale yi, di leen tete pour ñu màgg ba bu ëllëgee ñu nekk ay docteur ak i professeur, mën nañ ne ñun ngay jàppale. Ndax kat dëkk bi, ñun ñi ko bëgg a doxal, mënuñu koo defar mukk te sunu xale yi amuñu éducation. Kon monsieur le directeur, yow ak sa équipe yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen taxawaay. Wax na ko sànq, nee na Ngalxayaay 100% la am ci couverture maladie universelle. Loolu su amee, ginnaaw Yàlla ngeen gërëme ko seen doom Moussa Sène. Dëkk yi, école yëpp, macha Allah, ba ci daara yi, ku ci nekk am nga. Waaye nag ñu ne xalangu dajut suuf, waaye Ngalxayaay de xalangu daj na fi suuf. Xam naa guddi na te dañoo dafa am ñu bàyyi tëj seen kër, tëj seen lépp ku ñëw. Kon ñooñu it foog ñu bàyyi leen xel, ba tax na dinañu gàttal. Waaye ci gàttal boobu rek ñu leen di wax ne dégg nañ kàddu yi fi jib, muy ci wàllu jeunesse bi, dégg nañ leen. Te incha Allah suñu Yàlla jàppale ngeen, dinañ leen jàppale ba ngeen xam ne ñun jeunesse bi ñor nañu. Li ngeen wax ci tool yi, dégg nañ ko, bokk na ci sunu projet. Ñun kat du ñuy tayle ay suuf, du ñoo xamante ni nii également dañuy jël seen suuf di ko def naka sa dut noonu, waaye dañ leen di accompagner ba suuf boobu nga xam ne yéen a ngi koy exploiter 2 weer sur 12, 2 mois sur 12, ngeen fexe ba mun a optimiser exploitation boobu. Te loolu koom-koom rek la leen di indil. Kon ngeen xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, ndax dañu toll nag ci jamono loo xam ne nii dañ naan agro business, mais aussi ñu ngi naan agriculture moderne. Loolu yëpp di ay pexe pexe yoo xamante ne nii sax nit dina béy te doo béy ci suuf, mu mun a nekk, mu mun ñoo permettre également ñu mën a améliorer sunu koom-koom. Kon xam leen ne fàttewuñu leen. Ressources yi ñu am, sunu borom bi nga xam ne dara teewu ko, boole nañu ak borom xam-xam ci wàllu woowu, ba suñ ca yeggee dinañ leen taxaw ba li nga xam ne mooy seen moomeel, seen suuf, non seulement dinañ leen ko sàmmal ba bëtu saay-saay du ko gis, mais également dinañ leen ci accompagner ba ngeen mën koo exploiter ni mu ware. École bi, wax naa ko sànq itamit, war na nekk école modèle. Dëgg la, ndorteel bi mu ngi commencé ci jéego inspecteur Abdou Khadir Silla, nga xamante ne nii aussi ci sunu équipe la bokk. Kon ngeen xam ne foofu it war ngeen fee am yaakaar bu baax ne lépp loo xamante ne nii war na ci école bi, ah, suñu équipe du ci des ginnaaw. Ci wàllu santé bi ma fi ñëwee it, waxoon naa ko, lu toll ni Ngalxayaay, bu dul dara sax case de santé war na fi am. Au moins ku fi gis naka sa dut noonu, mbala nga gis lu la jaaxal, balaa ngaa yegg Sibassor, ñu mu war a mën a def les premiers soins fii. Que loolu docteur Léo keroog toog nañ fii, mu ñaan ñu ne jour buñ ñu falee, incha Allah, nañ ko autoriser. Et que ne newoon naa ko it, doo ci wéet, Comme compétence transférée la, yow doo nekk doomu Ngalxayaay buy toog ca mairie ba di fa toogal sa bopp, waaye waa Ngalxayaay nga fay toogal, te heure bu la waa Ngalxayaay fale dinañ ko gis. Wax na ko, peut-être investissement yi ñu def fii am na feneen fu mu xajoon. Moom dafay yëkkati ci alalam di def ci Ngalxayaay, jëlul alal bu waroon ñëw Ngalxayaay def ci boppam, mais dafay def ci Ngalxayaay pour waa Ngalxayaay. Kon nag waa Ngalxayaay, loolu c'est important ngeen xam ko, ki leen bëgg ak ki leen di jëriñoo. Docteur Léo nag yaakaar naa ne soxlawul jëriñoo leen pour nekk quelqu'un, mais dafa dem ma nekk quelqu'un bëgg a jëriñ waa Ngalxayaay. Gis nañ ne macha Allah di jigéen ñi am nañu takkuwaay lool, ay jàmbaar lañu, te ku leen accompagner ñu dem. Xam leen ne comme niñ ko waxe sànq ak docteur Léo, am ngeen chance ba lépp lu ñuy def ñu commencé ko fii nara dem Ngoloj. Buñ jógee Ngoloj, waa Jom Xel ak ñuy xaar, waa Kër Demba ak ñuy xaar, te ñoom ñëpp li ñu def fii incha Allah dinañu ko def foofu sans condition nag, mairie ou pas. Dañu nekk ci processus de développement de la commune de Sibassor. Ñu nekk mairie dinañ ko def, ñu ñàkk a nekk mairie dinañ ko def, waaye nag suñ nekkoon mairie nag ci lay gën a yomb et ci lay gën a gaaw. Xam naa ne ni ma ko waxee sànq guddi na, dama ci profiter rek présenter leen ki nga xamante ne nii moom mooy sama directeur de campagne. Yàlla dafa def ma taxaw di docteur dend ak docteur muy docteur Moussa Sène. Yàlla def sunu directeur de campagne moom it nekk docteur Daouda Souaré. Docteur Daouda Souaré di directeur de campagne du candidat de Bokk Gis Gis, mu ngi am doctorat ci planification économique. Et docteur Daouda Souaré boobu nag mu ngi ànd ci liggéey bi ak sunu camarade Moustapha Dieng, moom it tamit nekk expert en planification. Kon lii rek nekk firndeel candidat yépp yi fi nekk, amu ci kenn ku sa équipe di xeeñtu docteur, amul benn, amu fa. Ñun nag suñu équipe bi macha Allah du rek ay docteurs yu faj de, waaye aussi dafa am composé non seulement d'experts mais également d'intellectuels. Fi may tàmbalee nag, fi may jeexalee ci remerciement, di remercier femme Ngalxayaay yi, takkuwaay bi ngeen dox, wax naa ko léegi, population bu Ngalxayaay, kilifa yi fi nekk, ndax lii tey su amee c'est parce que yéen a ko autorisé, su leen neexutoon lii du fi am tey. Kon waa Ngalxayaay sant nañ leen ci, gërëm nañ leen. Ah, di gërëm comme ni ma ko waxee léegi Waa école bi, monsieur John le directeur, par ailleurs nekk président bu CODEC, sant nañu la, gërëm nañu la. Tambour major, sant nañu leen, gërëm nañ leen, seen taxawaay rafet na. Gis nañu ne fuñ mënti dem yéen a ngi suñu wet di ñu gunge. Gis nañu ko nag, xam leen ne gis nañ ko, yëg nañ ko. Ah, ñi nga xam ne également ñoo nekk ci woy yi, woy yi neex na lool, ràññee naa leen, xam naa it. Ah, ji Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ba ñu mën a mottali suñu éene bi ñu am suñu diggante ak yéen. Équipe BDS ñi nga xamante ni nii ñoom laa àndal, muy guddi ak bëccëg, muy naaj, muy keral, muy tataw, seen yoon nekku si. Ñu ngi toujours di dox ci lu jëmale dëkk bi kanam, jaarale ko nag ci mouvement BDS. Kon yéen waa BDS boobu ñi nga xamante ne nii wax dëgg yéen a tax su ma nekkee Dakar sama xel dal, ndax xam naa ne yéen a ngi ci terrain bi, yéen a ngi liggéey bi, ñoom ñoo koy publier ba bépp doomu Sibassor foo mënti nekk ci àdduna bi nga mën a xam liy xew sa dëkk. Kon waa Sibassor nag ñu ngi leen di remercier bu baax ci couverture bi, ah, di leen di encourager, di leen xamal ne nii la rek, te di leen ñaanal Yàlla ngeen toog ba mu nekk une télévision nationale buy émettre depuis Sibassor, te sunu borom dina ko def incha allah. Mbokk yi, foofu rek laay jeexale di leen wax ne su bés baa le 23 janvier incha allah, su ngeen demee bu leen fàtte bulletin bu baax bi, mooy bulletin bi nga xam ne day moom rek moo fay weex, am bind yu bleu yi, te mu am ñaari loxo yi jàppante yi. Jàppante bii nag mooy tax waa Sibassor yépp doon benn, ñu àndandoo mën a jële sunu commune bi ci situation yi mu nekk. Donc sunu logo waxoon naa ko, changé wul. Ñun rek ngay dem ca urne ya nga gis fa logo bañ daan campagne depuis 2016, muy ñaari loxo yi jàppalante. Toxuwuñu, wàlliwaaniwuñu, te aussi demuñ làqatu ji feneen. Ñun rek ngay gis également ci sa bulletin sunu turu mouvement muy Bokk Doxal Sibassor. Donc kon loolu ah firnde la, firnde buy wane ne rek ñi ko mën ak ñi koy jéem bokkuñu. Nee nañu pomme du moroomu new, te Angleterre du pomme de terre. Kon wax dëgg sama xol sedd na, kontaan naa, rawatina nag bi ñu toogee sànq. Xaw ma seetlu ngeen ko wala seetluwu leen ko, ganaar ak i cuucam moo fi ne di doxantu. Kuy indi koom-koom rek la ganaar di topp. Te kon ganaar googu ñëw tey teere ñu fii Ngalxayaay, alhamdulilah. Kon li ci des mu ngi seen loxo. Sunu borom noppi na, tracé na leen yoon bi, te am naa ci yaakaar ne di ngeen jaar ci yoon bi ñu leen tracé. Kon waa mbokki Ngalxayaay, waa mbokki Sibassor, sant nañu leen, gërëm nañu leen bu baax, macha allah.
Diom, mbir mi yow la, docteur Diom, mbir mi yow la.